Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non, waaye dootul ma leex lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa foofa nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy def suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Waaw, nañ dem waay.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si Mbaye Tine. Gannaaw nag wax dëgg Yàlla ba mu defee benn sortie boo xamante ni gis nañu kenn rafetlu ko, ndax ci ka mu def sortie man mën naa témoigner ni xaritam la, papaam la, léppam la, te am na lu baree bari bari dama koo gis ñoom ñaar ñu koy partagé. Kon donc ay nit suñuy ànd bu erreur amee, kon li ma wax rek, dañuy def lépp loo xamante ni mën nañ ko pour recoller les morceaux, ndax tamit ñi ma ci woo bari na. Waaw, Mbaye Tine tamit mu am esprit grandeur boo xamante ni ñëw ne ma carrément ñu dem. Man sax duma toog pour def émission bi, mais damay ànd ak yow ba kër Lac de Guiers 2. Ñu defee fi émission bi, ma jéggalu ko ndax suma mag la, sama lépp la, ndax nit tooñ na fi nit tamit amul grandeur boobu. Ñu koy remercier ci acte boobu mu def. Lac de Guiers tamit ñu koy remercier. Kon li may wax rek, dama koo fekk wallahi lazim muy nelaw, barki alxuraan, mais dama koo fëgg mu tijji. Ba mu tijjee dama yow lan la, ma ne ko surprise, Yàlla xam na ko. Mu sol yéreem fekk ñu li nga xam te ne moom mooy ci salle bi, te ba mu gisee Mbaye Tine dafa reetaan, nuyu ko ne ko sama rakk nga. Kon loolu mooy woon ni ñoom erreur bu amee, ñoom mag ñi dañ pardonné xale yi te dinañ xam ne dañoo juum. Mbokk internet yi, looloo taxoon tey muy loolu tax tey ñu def émission bi. Duñ fi nekk nag naan kii moo tooñ wala nangam, mais di remercier ñi ci kii yëpp, li particulièrement Balla Gaye 2, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, ndax tamit def na si benn jéego boo xamante ni waxtaan ak xale yi, wan leen ni carrément rakk na topp mag, mag tamit jàppale rakk. Kon ni ko gars yi di waxee, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbaye Tine, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba sant Yàlla julli si Yonent bi, maa ngi sant samay ñaari waajur bu baax. Di sant samay ñaari waajur bu baax, di sant waa Géejawaay, di sant suñu tanoor yi. Xam nga, di sant suñu waa Ikiri. Sant waa Géejawaay yëpp yëpp yëpp. Sant ñi may jàppale ñëpp. Waaw, maa ngi déggee ñëpp, su ma limee damay juum. Waaw.
Tey sa relation ak mbëru Géejawaay laay wax, ñu gis am na erreur bu amoon. Alioune Seye 2 tamit, mention spéciale à lui. Ñu ngi koy ziar bu wér a wér, papay xale yi. Ñu gis ni accident làmmiñ day am, ndax juum day am. Mais bu doon ñu ñëw sax ci juum bi doon, Mbaye Tine, sa combat ak Tony Junior, xàmmewuñu woon Mbaye Tine, ah beneen Mbaye Tine lañ gisaatoon.
Non, làmb ji Fatma, li ma ko bëree bugguma sax xam nga di si ñëw quoi, ndax làmb ji sëriñ yi mën naa ne ñoo yàq sama làmb.
Sëriñ yi ñoo yàq sa làmb.
Wallaahi man mosuma bëree nii. Mosuma bëree nii xëy na. Mais nag mbër booy daanu moom fu ne lay jaar.
Mais sëriñ yi nan lañu yàqee sa làmb?
Mais Tony, xam la laa bëggoon. Ab ne prix ma tàq ci kawam. Kuy di mel ni mbàccum gerte. Loolu laa bëggoon man, loolu laa am xalaat.
Mais daw yi may naan
ñu ne ma non, daw ma de, maanaam dama doon diire làmb ji.
Ok.
Maanaam ñu ne ma temps bii moomoo ko. Fexeel làmb ji diire. Fexeel làmb ji, loolu moo tax ma dem arrière. Bëggoon làmb ji diire même bu dee benn 4 minutes, làmb ji amoon benn 4 minutes. Xam la affaire yooyu noonu.
Kon tegtal nga bëre.
Loolu Billaay tattal laa bëre.
Sëriñ ñoom luñ la wax?
Mais suñ ma bàyyoon, billaay bu am ne prix damaa naroon tàq si kaw Tony, te Tony ñeme ma tàppet la, du xeex.
Léegi sëriñ Léegi sëriñ laa bëgg léegi nga xam lan lañ wax sëriñ yi.
Kanam bi da koo bëgg. Barki ah sëriñ yi. Li ñu wax mooy moomoo première minute yi. Moomoo 2 minutes yi. Mooy lan, làmb ji fexe goo diire la pendant 4 minutes, loolu moo taxoon. Ma dem bëreeg moom ci booru saako ba pare di arrière.
Ok.
Bëggoon làmb ji diire. Loolu kasa la nag, maa ngi dégg ay rima ñëpp naan Mbaye Tine dafa ruux. Ñemewul toon dugg na fii.
Ragal la de.
Mais Yàlla baax na. Xam nga lu ne maa ngi koy dégg nag. Billaay, mais man xam nga la laa bëggoon. Ab ne prix ma tàq ci kaw Tony.
Kon sëriñ yi.
Billaay wallaay wa taala.
Sëriñ yi yàq nañ sa combat.
Mais li jeex na, man léegi dootuma déglu benn waxu sëriñ. Bu am ne prix sama conseil bopp laay bëree.
Papis a ngi dee de.
Waaw, barke sëriñ Bamba.
Ba pare Papis daa mel ni manqué woon na la ci combat bi nag de.
Non, wax dëgg Yàlla manqué woon na ma.
Ndax ku gis sama état man a xeeru ngar, sama état man ak booy yëmbal ak état bi, ça fait deux, Fatma. Dëgg la.
Ndeysaan, aha.
Billaahi wallaahi wa taalaahi. Papi suma grand la.
Ndeysaan.
Suma papa la, suma lépp la. Ndax maa bëgg yéene ma ba man mi sax xam nga dama koo xam. Mais seytaane moo bëri doole.
Dëgg la.
Te Papis wallaahi sama waay la.
Ndeysaan.
Man gaale bi, kër gi, su ma fi ñëwee fu ma neex laay dugg. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Aw ma fi sens interdit fenn fenn. Waaw. Keroog ba ma defee interview bi, def naa ko pare, mais damaa juum.
Ndeysaan.
Xam nga te Fatma ku dul juum amul.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taalaahi. Alioune Seye 2 moo ma njëkk a woo, daa wax ak man gaan ba ma jooy. Xam nga rek man nit laa quoi.
Dëgg la.
Man xëy na man ak booy bokkuñu. Xam nga jikko yi bokkuñu. Yaa may dégg? Waaw, man moom Fatma daa am nu ma Yàlla bindee, man noonu laa mel naturel, man maanaam du ma topp kenn. Lac de Guiers 2 sama grand la, sama lépp la. Ànd nañ fu ne Casamance, fu ne ànd nañ si àdduna man ak moom. Xam nga ñu sekk lu ne. Waaw, façon teraanga bu ne waa defal na ma ko. Yaa may dégg Fatma Dia? Kon man du ma déglu nit. Waaw, du ma déglu kenn. Sama grand la, sama papa la, sama xarit la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Waaw, di ko wax ne ko man Orca sa rakk laa. Billaay wala dafa maa bëgg comme ni mu jàppee ñoom Amet, ñoom Mamor la ma jàppee. Barki alxuraanu karim. Man su ma bëggoon tey dee ginaar ne ko mbër ginaar laa bëgg a reeree, barki alxuraan du koy dem lijjanti. Day woo jaba ji mama, xam nga envoyé xaalis ne ko mama te damaa bëgg nga toggal ma ginaar ndax sama fils nee na ginaar la bëgg a reeree, ma taal sama machine dem jëli ko.
Ndeysaan.
Mi ngi nii duma baam fenn. Barki alxuraanu karim. Mais seytaane moo bëri doole Fatma. Waaw, te xam nga te géejuwaay gi ñu nekk dafa bëri ay seytaane. Gars yi da leen di jaxase. Yaa may dégg? Mais mbër sama waay la, sama lépp la, billaay wallaay wa taalaay. Waaw.
Léegi lan moo tax nga ne ma duma defee sax émission bi sama koñ te yee dem ba kër Papis, ñu toog def émission bi te yow woowoo Papis? Wax dëgg Yàlla may woo ma ko, damaa ñëw fëgg ko sa kanam.
Waaw, dëgg Yàlla woowuñu ko, di nga ko ñëw fekk mu jóge entraînement di nelaw. Waaw, ñu fëgg ko mu jóg. Waaw, dëgg Yàlla keroog sama soxna da koo woo, li ma yëpp dégg naa ko, bari Serigne Touba Mbacke. Kàddu gor la fa wax. Waaw, te lépp maa ngi ko doon dégg. Billaay wallaay wa taalaay. Waaw, loolu rek xam moom ma njëkk a jooyloo juróom noonu, barki alxuraanu karim. Alioune Seye 2 maa ngi koy sant bu baax a baax.
Kenn du moom.
Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nit ku baax la. Dem ba njëkkante ngénte liiru, barki alxuraan, li ma njëkk a wax daf maa njëkk a woo. Papis, billaahi wallaahi ma ñëw. Munuma Orca, ma ne ko waaw, munuma Lac de Guiers 2 sa maanaam sa grand la, sa waay la, sa lépp la. Munuma bul topp booy yi, munuma yow mbër nga. Waaw, munuma damaa bëgg nga woo sa mag jéggalu ko, barki alxuraanu karim.
Rawal man mii loolu.
Balla Gaye 2 démb.
Ndeysaan.
Ne damaa bëgg nga woo sa mag jéggalu ko, sa grand la, xam nga sa lépp la, yi ñaar xam nga yéen ànd ànd bu rafet, xam nga heure boo amee combat di daan. Balla Gaye ne man dama laa naw ndax man ndax yow da ngaa nekk booy boo xam ne da nga am fula sa bopp, xam nga da ngaa gëm sa bopp, waaw, te mbër nga bokk ak yenn booy. Billaahi wallaahi wa taala, Balla Gaye 2 nit ku baax la. Damaa bëgg booy gi xam nga waa nañ ko xam nga na ko booy jox cër.
Dëgg la.
Barki Serigne Bamba. Billaahi wallaahi ku baax la, waa ku ñàkk ñaan la. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Alioune Seye numéro 2 tamit noonu. Waaw. Xam ak tamit am na benn kàddu boo xam ne waxoon naa wax ci écurie bi. Booy xam nga ku ne xam nga gis seen bopp. Mooy lan, dama doon lim ay tur. Naan ba may ñëw di contact diw moom a jàppale, diw moom a jàppale. Xëy na damaa mer rek.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais maa ngi jégaluwaat waa écurie bu baax a baax.
Am na solo.
Di jégaluwaat bu baax a baax. Waaw.
Lii esprit de grandeur la, ndax nit ki moom boo juumee taxaw ne maa juum, loolu moom nit mun ci dara. Te man xam naa ne Lac de Guiers baal na la. Balla Gaye tamit xam naa ne baal na leen. Mais tey bu liy jàllee tamit, yan leçon ngeen ci tiire? Ndax gis nañu ku mel ni Balla Gaye 2, ku mel ni Lac de Guiers 2, ku mel ni Gouye Gui, ñoom ñooy icône Géejawaay. Xale yi topp ci. Ñu gis ne à chaque fois dañuy gis léegi booy yi dañoo jël slogan. Bu ñu xasee tey Balla Gaye, suba keneen jël micro xasaat Balla Gaye, ginnaaw suba keneen jël micro xas Lac de Guiers, ginnaawaat suba keneen jël micro xas Gouye Gui. Est-ce que tey yéen jarul ngeen xoolal seen comportement, xool tamit dañ ngeen di mën a fexe pour sësu si ñoom, pour ñoom li ñu am ngeen am ko?
Waaw Fatma, maa ngi siy sant koo xamante tamit waaw xaritu mbër la, sama waay la, buggul sax ñuy lim, buggul sax ñuy wax turam. Mais moom xam na man xam naa kooku tamit mu ngi siy dox ay jéego. Maa ngi koy sant bu baax a baax, buggul moom maanaam ñuy wax turam quoi ci média. Loolu moo tax moom day jàppale mbër bu baax a baax, maanaam mbëru géewaay ñëpp da leen di jàppale. Kooku tamit ku baax la. Koo xamante ni xam nga day fekk xam nga nit ñuy joxosoo salaam chaque jour mu woo ma. Barki alxuraanu karim di wax ak man. Billaay wallaay wa taala. Naan ma Orca, àdduna amul solo.
Papis sa waay la, xam nga sa lépp la. Lu bon bon seek ngeen ay teraanga.
Dëgg la.
Xam nga sa soxna. Xam na Papis, sa yaay xam na Papis. Papis taal na otom Fatma Dia, taal na otom, maa ngi moom ñu dem ba Lagros ba ñàgg suñu kër.
Macha Allah.
Barki sëñ Ba, waa koñ bi ñëpp génn. Billaay wala loolu doon loo xamante ne nii ba léegi de su ma rombee dañ naan ma ana Lac de Guiers. Barki alxuraanu karim. Waaw, mais lenn li mooy li may wax mooy man mun naa ni Fatma Dia su may bëre Lac de Guiers 2, su ma ñaanalee, su ma même su ma demul sëriñ sax, man mun naa am ndam. Yaa may dégg? Ndax sama combat yi bi ma mujjee bëre man a Xeeru Ngor, wallaay Xeeru Ngor moo gën a dansé Tony. Combat moo gën a metti fuuf ko Tony. Tony daan na ma mbër kaame champion d'Afrique la. Mais billaay mosuma koo sóor ci làmb. Barki alxuraanu karim. Mbër ànd ak man entraînement fu ne, ne ma si kàttanu Yàlla da ngay am ndam. Billaay wallaay ma dem bëre daan maag boo yëmbal noonu. Man ak daam sugeer noonu. Ñeneen ak ñeneen noonu. Yaa may dégg? Waaw. Mais xam nga rek, waaw, nit ku dul juum amul quoi.
Lan ngay wax sa moroomu mbër yi fi nekk tamit di def kon slogan bi ma lay wax, di xas seen mag yi fi nekk tey, lan ngay wax? Est-ce que ndax yow yaa ngi nii dellu nga ginnaaw, est-ce que loolu tamit dina leen may résultat quoi?
Non Fatma Dia, man du ma topp kenn, man mbër laa.
Ok.
Yaa may dégg? Man du ma nekk fii di nga wax. Maanaam mbër da ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Boo fi toppee naan Lac de Guiers, Balla Gaye, ñoom Lac de Guiers, ñoom Balla Gaye, ñoom li ñu am dañ koo rayante. Yaa may dégg? Ñoom ba ñuy dem kenn jàppalewu leen. Yaa may dégg? Dañoo rayante xuus. Yaa may dégg ba yaa may dégg Fatma, xam la waaw ba yegg fi ñu yegg si làmb. Kon yow boo fi nekkee, xam nga chaque jour ngay wax benn wax ay Lac de Guiers nii, Balla Gaye nii, maanaam yow da ngay gën a tardé. Waaw, yaa may dégg? Xam nga gën a sono sa bopp. Dama bëgg gars yi ngeen gëm seen bopp. Waaw, te xam ne làmb da ngay gëm sa bopp. Làmb nekkul ay làmmiñ, nekkul wax déedéet. Làmb da ngay liggéey. Làmb da ngay liggéey. Fatma Dia, man yaakaar ma ci làmb kese. Mbër mi xam li may wax bu baax. Man heure su ma amul combat maa ngi sama njaay mi di wanteer yi. Heure su ma amee combat jël avance mi leen instant jël na avance damay teg fee njaay mi. Même bu duré 6 mois sax, xam nga du ma xëy du ma gont, xam nga ci làmb ji laay nekk. Mais gars yi xëy ñu gontu ñu, bu ñu waxee ñu téye seen làmmiñ di wax. Affaire du foofu, maanaam ñi da ngay gëm sa bopp. Gëm sa bopp mooy lan? Xam nga nangoo liggéey. Balla Gaye li mu am da koo reyante, Lac de Guiers li mu am da koo reyante, Gouye Gui li mu am da koo reyante. Yaa may dégg? Mais boo fi nekkee chaque jour nga naan Lac de Guiers nii, Balla Gaye nii, yooyu amul sens. Man Fatma Dia, waaw, man yooyu néew ma ci. Man mbër kaamil laa, man mbër laa. Barki Serigne Bamba, man booy ku ma si mënul mbër gi waaye mënoo ma.
Dëgg la.
Billaay walaay daaru naa nag. Man cuune du ma daan ci làmb. Mbër kaamil la may daan. Waaw, te Tony Junior amul ku mun a daan ci làmb.
Dëgg la, am na solo.
Ndax mbër kaamil la. Billaay walaay.
Aca Mansour, ñu bàyyi ko mu jox la ko ki nga xamante ne moom mooy frère am, di papaam, di léppam, ndax nee naa leen après la pluie nag c'est le beau temps, te ñu mën a ànd ñooy ànd rek, te ñu mënul bàyyante duñu ànd, duñu bàyyante. Ah, noonu de ko gars yi di waxee, erreur la woon rek, benn cat la woon. Te xam naa ne Lac de Guiers, wallahi lazim, amul nit ku muy jàppal, muy Lac de Guiers muy Balla Gaye, ndax nee naa ne pata xolam, pata xolam day rafet léegi mu rek.
Pam ñi ngi bii dem, ñu ngi koy sant bu baax.
Pam ñi ngi waa.
Kii moom mooy suñ lépp, moom mooy suñ pap, mooy suñ lépp. Waaw, maa ngi koy sant bu baax moom tamit, chaque jour woo ma téléphone. Benn kàddu lay wax: Orca, Lac de Guiers sa mag la. Xam nga Lac de Guiers sa papa la. Xam bul déglu nit ñi. Moom tamit maa ngi koy sant bu baax, Pam ñi ngi. Wax dëgg Yàlla moom dafa yor pusoom la di ñëw. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Nit ku baax. Xam naa ko aha.
Waaw, mi ngi noonu.
Aca jugal baalu ak sa rak, sa mag wala sa rak, yéen ñaar ku mag, yéen ñaar ku mag, sa père ndeysaan. Oh, lii rafet na de, macha Allah, lii rafet na, oh ndeysaan.
Moom sama waay la.
Ndeysaan.
Ndeysaan, rakk ju baax la.
Aha, Papis tey mu déplacé wu, ndax mënoon na laa woo téléphone, te xam naa ne su la woon téléphone ne la baal ma, dalay baal. Dangay toog ni tuuti rek, xam naa ne ndax am na loo wax sànq waaye mënul ñàkk, ndax nee nga ma li may wax ak moom ci biir néeg bi lay doon.
Waaw, duñ ci
Aha, duñ ci sori, ñëwal nii ndax lumière bi. Orca kaay nii, ñëw taxaw nii, aha.
Dama sonal nag.
Avant tout maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay maa fi. Waaw. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di nuyu waa Géejawaay. Di leen ñaanal jàmm fi ñu toll. Waaw.
Tey sa rakk def erreur de communication, li ma naan accident làmmiñ dafa bari, mais tey mu def erreur, taxaw ne dama def erreur, la dëggee sama grand la, ni ma waxee waruma koon waxee, ne ma Fatma Dia ñu waxtaan ma ak moom, mu ne ma kër papi, man maa ne ko kër papis lañ koy defee, mu ne ma loolu nga bëgg, man ko waa kañ dem, Te xam naa ne su ma ñëwee dara du ma fekk maa la fëgg ma.
Waaw Fatma, man dama ne woon sax du ma wax.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, parce que yow moom sama doom nga, sama xarit nga. Da nga def lu rafet nag. Waaw, da nga def lu rafet parce que tey Orca sama rakk la.
Ndeysaan.
Comme yeneen mbëru Géejawaay nu ñu nekkee samay rakk, moom sama rakk la. Mais esprit de grandeur la def nii. Yaa ngi dégg, wax na, génn na, wax na li nekk ci xolam, xam na ne juum na. Comme juum na nag, dañ koy jéggal. Ndax àdduna amul solo.
Dëgg la.
Ñun ñëpp dañoo war a yor xolu di jéggale parce que suñuy rakk lañ. Bu ñu bëree ñàkk, dañuy am lu leen metti. Moo tax ci biir loolu il faut ñu leen di bàyyi xel, di leen jéggal ci benn côté bi. Waaw. Mais man moom jéggal naa ko ci xol bu sedd guy.
Ndeysaan.
Wallahi azim. Serigne Babacar Sy xam ne jéggal naa ko ci xol bu sedd guy. Yow nag kenn mun la bañal lii parce que acte bu rafet nga def. Ñëw nga, ànd nga ak moom, fëgg nga ma. Man su may nelaw kenn nangu ko ma fëgg. Waaw, fëgg nga ma, yee nga ma. Yaa ngi dégg, ah, il faut ma nangul la lii rek, mais dama ne du ma wax nag. Waaw, parce que Orca moom, xol bi dara nekku ci.
Ndeysaan.
Waaw, wallahi jéggal naa ko.
Ndeysaan.
Serigne Babacar Sy xam ne jéggal naa ko ci xol bi sedd guy. Waaw.
Ban message nga wax sa rakk yi?
Waaw, sama rakk yi, lépp lu ñu def nañu ànd ak seen xel. Waaw, ñun dañ leen bëgg, ñun dañ leen bëgg wallahi. Buñ leen bëggul woon, ah, man su ma leen bëggul woon, dama leen di tànqam lu ci lu bari. Wallahi azim, su ma leen bëggul woon, dama leen di tànqam lu ci lu bari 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 bari. Mais mënu ma leen tànqam lu parce que ma am cofeel ci ñoom. Parce que xam naa leen ne yoon bi metti na. Metti na trop. Mais il faut ñu teg leen loxo. Te ci teg loxo boobu laa nekk.
Dëgg la.
Mais tam boo demee ba ci biir, boo gisul lu nga xam, da ngay def ndànk nga teey. Mais ñoom suñuy rakk lañ. Seen xol yi dara nekku ci, dañoo mer rek.
Ndeysaan.
Waaye wallaay jégal nañ leen.
Ok.
Ci xol bu sedd bi ak képp ku mënti wax.
Ok, dégg nañ Orca mu ne démb Balla Gaye daf ko woo ne ko wor Lac de Guiers, ànd ngeen fu nekk, sa mag la, bul nangu kenn kenn jaxase la. Ñu gis moom moo ko wax ci gémmiñu boppam. Man mii woo na ma ne ma nit boo waxee dara lu ñaaw bu ko dugal, dagg ko nga def lu rafet li. Moo tax tey ma mën koo seedal ne ni li mu wax Balla Gaye moo ko wax. Man moom loolu la ma wax na ma yow laay waxal, bu nit waxee dara lu ñaaw nga jël ko dugal ko, del dugal lu rafet li. Tey moom mu ñëw seetlu loolu ci Balla Gaye, li mooy wan ni Lac de Guiers ak Balla Gaye réeroowuñu.
Non, loolu dafa rafet. Ba ma déggee ne Balla Gaye da ko conseillé loolu. Te Balla Gaye mënoon na patt noppi.
Dëgg la.
Mais mu conseillé ko, kon donc xam na bu baax ne moom xam na Balla Gaye, xam na kuy Lac de Guiers, Lac de Guiers xam na kuy Balla Gaye. Bu Balla Gaye taxaw conseillé ko, xam na bu baax ci kam ko conseillé kan la.
Ndeysaan.
Kon donc dañ koy rafetlu loolu. Di ko moom tamit dafa war a yor xolum muñ.
Dëgg la.
Metti na nag, ndax boo jiitu li Alioune Seye 2 di wax rek, sama doom ndey. Fan yii paa dama ko woo téléphone, ndeysaan, ba Orca waxee boobu xaw naa gis sam bopp sax. Mais ndeysaan Alioune Seye 2, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Daf lay recadrer. Seye 2 wallahi moo tax man su ma déggee booy naan moom la ñuy topp, damay sant Yàlla.
Ndeysaan.
Parce que man mi di wax ak yow, man moom lay topp.
Moom nga
Barki yonent Yàlla Muhammad.
Ndeysaan.
Li may wax ni kon Yàlla ma Yàlla may ndam. Man moom lay topp. Bu fekkoon ne booy yi dañ naan keneen la ñuy topp ci biti, boobaa dinaa gis sam bopp. Mais Alioune Seye dafa nekk koo xamante ne maanaam il est exceptionnel, moom benn la fi.
Ii, Alioune Seye kay man.
Kooku Yàlla na ko Yàlla lafal cet. Parce que yenn tagg yi bari sax.
Kenn du moom.
Baaxul, baaxul ñu koy wax doomu aadama.
Dëgg la de.
Mais moom suy wax ak man, su ma meree sax dafa am nu may indiwaatee. Man mii di wax ak yow, daf may indiwaat ba ma nekkaat ci heure bu normal bi. Bu ma génnee nekk 2 heures wala 3 heures, daf may indiwaat bu 10 heures jot, may indiwaat ba 10 heures.
Dëgg la, tey boo takkee rek yéen.
Te man moom xam nga man su ma taxee rek jeex na.
Mais daf may indiwaat waxtaan ak man. Kon donc kooku moom dañuy rafetlu ay mbiram.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Di ko ñaan la Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam.
Mais
ci bés bi muy jëm ne yàlla na ko Yàlla may ndam.
Même guy gi def gis naa tamit ay boy yoo xam te ne dañoo am problème.
Maa ngi ñëw.
Mu woo leen.
Maa ngi ñëw ci guy gi. Ci sëy de laa toll.
Sa doom de.
Waaw, parce que nit bu defee lu rafet da nga koy wax.
Dëgg la.
Wallaay day def lu rafet nag, di wax lu rafet, mais yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla guddal fanam, yàlla na ko Yàlla fay xolam ci lu rafet li muy def. Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Kon ñi naan yoru xolu mbër. Yoru d'accord.
Non, mu ngi xolu mbër. Mu ngi xolu mbër, mais xol bi moo rax jama.
Alioune Seye xanaa.
Waaw, xol bi rax jama. Man xom ban genre nit la man. Des fois Damay jékki-jékki rek ne ah, kii daal naa koy xoolee nii rek.
Jeexal na ma de. Borom àdduna am solo.
Waaw, am àdduna amul solo.
Loolu rek lay wax.
Àdduna amul solo, waaw.
Ndeysaan.
Dugalal na ma Waaw, yal na la Yàlla bàyyi ak say waajur.
Loolu mooy solo gaam. Allahumma amin.
Waaw, ba ñuy dëkk ci di leen ñaanal.
Allahumma amin.
Ci barke Seydina Mohamed. Gis nga Balla Gaye. Wala amul benn problème. Waaw, amul benn problème, moom nit ku baax la. Wallaay. Mais ay rakam nañu cadrewaat seen wax, ñu xam ne seen mag rek la mën a doon.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, mënul dépasser lu dul mag.
Dëgg la.
Te mag bu la jiitoo ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay toogee fan la.
Dëgg la.
Te na boo yëpp indiwaat seen xel. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais boo itam nañu moytu réseaux sociaux yi tuuti.
Surtout.
Waaw, parce que lu yàq rek réseaux sociaux moo ko yàq. Journaliste tamit nañuy introsé ñu jara introsé. Journaliste yi samay waay lañ, samay nit lañ, mais tamit bu ñuy introsé nañu xool ñi ñuy introsé ñan la. Ndaxte doo xool koo xamante ne bëri na deux combats, trois combats, yaa ngi dégg. Nga ñëw toog nga ne ko xas wax moom mu génn wax lu ko neex, loolu baaxul. Ça ne se fait pas. Samay rakk lañ, ñoom ñëpp laa bëgg nag, mais nañ joxaat gaa yi cër rek, yaa ngi dégg.
Surtout.
Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay. Waaw. Àdduna amul solo.
Dëgg la.
Wallaahi. Waaw.
Am solo.
Àdduna amul solo, waaw.
Am solo de ah Yàlla.
Waaw, guy gi nag moom, guy gi nag moom.
Ak mën a woote.
Moom sama waay la, sama waay la.
Dafa mën a woote de, ku def problème mu woo la. Li nga waxee du nii nangam, ndeysaan, moom nit ku baax la wallaahi.
Moom tam day defar, day defar, nit ku baax la, day defar. Day defar, waaw, mais am na loo xam ne lu duuf lépp xajul ci biir cin gi.
Dëgg la, te am na leneen lu ñu war a def ma ak yow.
Xamante ne bon, man damaa waatoon na sax du ma wax, mais nag Yàlla na ma Yàlla jégal. Parce que tamit bon, il faut que des fois booy waxtaan, waxtaan bu neexee tuuti, il faut nga sànni sa grain de sel.
Tuuti.
Waaw.
Mënul ñàkk.
Waaw, mais tamit maa ngi jégalu wàlla sama doom day sëriñ, sama xarit. Yàlla la Yàlla defal jàmm te dinañu waxtaan ma ak yow.
Non, maa ak yow defuñu interview de.
Xam nga kii moom.
Non, man ak yow defuñu interview.
Waaw, mais
Day leer, Mbaye Tine sa raq moo fi ñëw.
Waaw.
Di la jéggalu, di la baalu àq, mais man ak yow après la.
Non, dinañ def interview.
Waaw, loolu kay mënul ñàkk.
Interview gi dinañ ko def.
Waaw, loolu kay mënul ñàkk.
Waaw.
Bu soxor.
Bu yàggee mu doon interview de.
Non, ci Mbaye Tine nga wax ba tey, laaju wala ci Siteu. Mbokk internet yi, gis nga nii la may def, yéenay juge nag, laaju ma ko ci Siteu, laaju ma ko sa état de forme. Tey damaa violé wu ma loi bi ndax damay bañ nga wax benn 2 minutes dama def lañ interview ba pare.
Violé loi weesul nga fekk nit ki muy nelaw.
Ma fëgg ko.
Jóge entraînement nga fëgg ko.
Sonal.
Violé nga loi bi.
Ah, man bëri, est-ce que am na ko ci ragal? Kenn nag laa si ragal.
Koo ci ragal?
Waaw, des ci kot kenn rek laa si ragal.
Waaw, mais mooy loolu daal.
Ndeysaan, kontaan naa ci yow.
Vraiment man tamit kontaan naa trop.
Ndeysaan.
Di wax samay rakk yi. Ñun ñoom la ñu am. Ñoom tamit ñun la ñu am.
Dëgg la.
Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Yaa ngi dégg. Ak lu métti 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 di nga mës a génn ñu wax sa mbër lu ko métti. Fekk yéen ñaar ngeen.
Dëgg la.
Nga am nga parfois sa xol day jóg.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw. Moo tax damay faral di wax gars yi, dafa am benn ñaan boo xam ne gars yi ñu ngi koy kafe. Moom mooy Yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Am na ñoo xam ne.
Waaw, moo tax man Lac de Guiers 2, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Bu dee def ko lu bon la, baax na. Bu dee def lu ko du baax la, baax na.
Mais man Lac de Guiers 2, yàlla na ma Yàlla fay sama xol.
Acca Orca, mot de la fin. Jarul ñu fi toog di wax nangam lañ bëggoon am nag ay doom day kottantale instant bi da ngeen a yàkkamti woon ji boobu nag li nga commencé dem yóbbu vélo bi ah di jëli reer bi ah.
Waaw, gis nga gars yi moom mooy loolu, mbër sama waay la.
Dëgg la.
Sama lépp la.
Ndeysaan.
Dëgg Yàlla maay jàppee comme rakam mu ma bokkoon ndey ak baay. Dëgg Yàlla moom sama waay la. Maa moom lu ñuy seeg su may toog bi di ko wax fii la ñuy fanaan.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm. Combat bi mu jëm diggante mook Siteu, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Di wax na waa Guédiawaye yëpp jóg jàppale ko si combat nag, combat dafa laaj jàppale. Ndax Siteu la ñuy bëreel. Damaa bëgg booy nante muy ñëpp. Xam nga autorité yi ne ñëpp jóg jàppale mbër si combat bi mook Siteu. Suñu borom defal ko ndam lu sedd guy. Maa ngi ko koy ñaanal ndax suma grand, suma lépp la. Ki dafa am ci maanaam dafa am ci xam nga ci man yéene Fatma. Billaay walaay, làmb ji lu ma ko sori man maanaam sentir naa ko quoi. Billaay walaay, di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, di ñaanal mbër gi yëpp jàmm, képp ko am combat Yàlla defal la ndam.
Yow it di la ñaanal jàmm ndax rëyoo, ndax bu la neexoon su ma la waxee loolu doo ànd ak man, mais sa moto nga taal maag yow ñu ànd. Yow tamit nit ku baax nga, ni nga ma déggalee tamit Yàlla na la ko Yàlla, damaa kokk nag.
Dëgg la, non yow Fatma.
Damaa kokk.
Yow it kenn du yow. Ndax yow di boobu léegi tam yaa ngi may woo téléphone. Waaw, chaque jour di waxtaan ak man. Lac de Guiers sa waay la, xam nga Lac de Guiers sa lépp la. Dëgg Yàlla tam maa ngi lay sant di la gërëm. Yow ute nga ak yeneen journaliste yi, yow da ngaa yor sa puso rek di ñëw waaw.
Yow ñoo far ndeysaan. Amaan mbégteeg
la. Nag yaa ma wax la benn affaire nag. Gis nga nag, gis nga nit ku nekk da ngay am topp, da ngay am waay, Da ngay am xol.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais Pam Ñing nit ku baax a ngi noonu.
Pam Ñing, waaw, dëgg la.
Barki Seydina Mohamed.
Dama ko fi fekk dafa bari.
Sama waay la, sama grand la, sama xarit la, sama ndijaay la.
Dëgg la.
Mais nit ku ñàkk ki ñaan a ngi noonu.
Ndeysaan.
Des fois damay am lu ma metti sax, da ngay gis moom tam dam lu ko metti, parce que moom bu sañoon tey, yaa ngi dégg, ñëpp doon benn. Mais ah man de géwél bu mel ni maa ngi koy soog gis de, gis naa bu nekk nag. Waxuma ñëpp dañoo bon de, parce que ñi ma teg bët ay borom baax lañ ci li ma gis. Mais ki nekk ak man, wallahi maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko Yàlla fay lépp loo xamante ne sumb na ko. Yàlla na ko Yàlla fay.
Am na solo.
Ndax Pam Ñing, famille ñing ñing yëpp, famille ñing ñing yëpp dañu xam ne Pam Ñing sama xol laa ko def.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, yàlla na Yàlla guddal fanam. Yàlla yokk ko ci barki Seydina Mohamed. Maa ngi sant ñëpp, waa géej waay na ñëpp waaj, bu kenn bàyyi.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu dalaloon ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Tine. Tey dañ ko doon waxtaanee rek ndax tey mu ñëw ci magam waxtaan ak moom. Kon li la liggéey wax, ñoom ñaar li ñuy waxtaan ñoom la. Léegi duñ ko wax si micro bi te maa leen jubóole su ma lay ñaanalee baax na. Mais en tout cas mbokki internet yi, di leen ziaraat bu wér. Kon li ma wax rek, àdduna moom ñu ñëpp ñoo far. Muy man mën naa ruube nag, waaye Yàlla def na ne man bugguma gis ñaari nit du xuloo, parce que yonent bi mën naa ruube nag, mën naa ruube dëgg la, mais wallahi lazim bugguma kenn mbër sax di xuloog moroom mbërëm. Yàlla def na ne man xol boobu aw ma ko, wala nit wax ci nitam loo xamante ni ma koy dugal, loolu mënuma ko. Yàlla nag peut-être ruube naa te nit ko boo xamul rek xamoo ko. Mais en tout cas di wax ñun ñëpp nañ jàppalante. Ah mbër yi ko li ma wax, mag jàpp rak, mais rakk tamit na topp ci ginnaaw mag, xam ne mooy magam. Ndax nit dangay am kilifa, kilifa dafa baax ak loo mënti nekk rek dangay am kilifa. Ndax kilifa soo ko amee am na yu bari yoo xamante ne doo ci dal. Mënu maa jox kenn nag message, mais nekk na loo xamante ni kon li ma wax rek, ay njabootu Seydi Mouhamadou Moustapha Sy la, te xam naa ne moom nit matul, mais yal nañ Yàlla musal daal ci accident làmmiñ, yal nañ Yàlla musal képp koo xamante ni kuy jaxase. Te nit ñi nag, képp ku bëgg a jaxase sa bopp, yaay jaxase sa bopp. Kon li ma wax rek, parce que ku ñëw na la diw nee na, kooku la mu fa wax xamoo ko. Il faut que tamit ñu bàyyi loolu xel. Ku ñëw na la diw nee na rek, yow laaj ko lan nga fa wax ba pare. Benn message la di jox gaay dig daje prochainement. Mais dafa am koo xamante ne maa mënul ñàkk, sama doom nday la, suma xarit la, muy Siga bu Tafatine, nit ku baax, di ko souhaiter un joyeux anniversaire, nan la happy birthday to you, dundal loo dund doyul. Falaa yama, yal na la Yàlla defal jàmm, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla sàmm. Sigatin sa xarit la, moom nga sant woon dëj ba, Siga bu Tafatine.
Ndeysaan, nit ku baax a ngi noonu. Ay Siga, ay joyeux anniversaire à toi. Man la dëggee de, maa ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla yokk la ci barke Seydina Mohamed, borom xolu jamaa bi. Bégge naa la.
Kenn du yow ko.
Sama combat.
Far pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex.
Lépp jàmm.
Non, waaye dëppul ma neex lépp jàmm waaye jeex. Jeex, yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem, dinañ dem gën ñu ñun ñu doo dem dëya mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy, ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko.
Garaawul, kañ dem.
Dem waay.